Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gis naa benn vidéo muy tasaaroo nag depuis mat na 3 jours wala 2 jours, mooy vidéo Mbay Peex bi nga xamante ne moom lay wax ak kii di na naka la tuddati waaye Modou Fall. Ñu toog ci plateau TFM, ñuy laajal ndimbal kële di Kouthia, di ko laajal ndimbal, waaye Modou Fall mu jékki-jékki wax ne ñi ngi ci woo ñëpp, di ci woo Soxna Aïda Diallo, lim turam, na ñëw jàpp ci. Léegi Mbay Peex këf wax ji ne ko déedéet, booy woo da ngay woo Serigne Saliou Thioune, moom moo dégg ndigal ak yu demee noonu. Mu nekk benn vidéo boo xam ne day tasaaroo. Léegi loolu lañ bëgg def ay leeral. Li ci jiitu mooy Mbay Peex ak kële di Modou Fall kiif kiif benn la ñooyem, xaalis dong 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 moo leen yitteel, du diine, du jikko ju rafet, du tus, dara yitteelu leen. Li leen yitteel mooy diine. Modou Fall bañul dara, day dem soirée Bercy, day dem làmb Aziz Ndiaye, day dem màggal, day dem gàmmu, day dem appel. Moom kay lépp lu xaraam lu nekk rek ma nga ci. Te beneen bi mooy xaalis dong la gëm, moo tax mu naan day woo Aïda Diallo di ko jéem a défendre yu demee noonu. Ñu ñëwaat ci kii di Mbay Peex. Mbay Peex moom ñëpp itam xam nañ ko, moom itam naf sëy koo xamante ni la, nit ku yées la, nga xamante ni muucu deretu askan wi ba pare nag boole ci ak bidaa ak bokkaale Yàlla di ko promouvoir. Ñaata ci ay vidéo bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, depuis biñ ko xamee ba léegi ci loolu lañ ko xam ak woyaan. Mu nekk nag jikko bu bon boo xamante ni képp ku nekk ci ñun war na ko moytu, mooy jikko di défendre bokkaale wala di défendre bidaa ak tamit wër di tàllal loxo. Ku la jox nga sant, ku la joxul nga xarab. Mi ngo bu ñu ñëwee nag ci mbir mi ci ñoom ñaar seen diggante Aïda Diallo kële di Serigne Saliou Thioune, ñoom ñaar ñoo bokk liggéey di ñoo bokk li ñuy def, wala sax léeg-léeg Aïda Diallo tane ko. Ñoom ñaar ñëpp dañuy dajale taalibe yi di fecc, di tëgg ko fecc, di def seeni bidaa, di def seeni bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, ñoo ci yem. Kon lan ngeen leen ci gën a lente? Ñoom ñëpp kiif kiif ñoo yem. Te beneen bi mooy responsabilité bi nga xamante ni ñoom moom moo ñoom li ñuy def nii, ki ci responsable mooy ki sos yoon wi. Buñ ci jógee ak ki seexal Béthio Thioune, jógewaat ci ak Béthio Thioune mi nga xamante moo seexal Aïda Diallo, jógewaat ci ak ci ki nga xamante ni moom moo autorisé kële di Saliou Thioune, mooy bi fi bàyyam génne àdduna, di wane ne kookoo nekk ci ndigal. Ñoom ñëpp ñoom ñoo yor part de responsabilité mi ngo. Kon lii nii man pour man jarul sax di ko partager, parce que caaxaan la, ay caaxaankat dong ñoom ñoo tase. Waaw, kii di défendre caaxaankat bi, keneen ki di défendre beneen caaxaankat bi, ñu nekk di ci xuloo. Moo tax Modou Fall naan ko dañuy woo jullit yëpp. Yan jullit yëpp? Ahlu sunna de bu leen leen ci woo, seen caaxaan yooyu noonu, seen caaxaan yooyu ngeen nekkee, bu leen leen ci woo. Waaw, ñun concurrence suñu mi ngo.